Sant bu baax nag le président Ousmane Sonko, suñu leader, suñu njaatige, le président de l'Assemblée nationale. Mu nekk jàmbaar, nekk na ku bëgg Darou Mousty, ndax wax dëgg Yàlla, man depuis 2022 ñu may tabb ci ay liste. Ma koy sant bu baax confiance bi nga xam ne am na ko ci man, waaye tamit di sant bu baax askanu Darou Mousty, te heure bu ñu tabbee ci liste, ñu ànd ko ak département Kébémer, ñëpp jóg ba tey Yàlla def ñu am taxawaay bi ñu am assemblée. Kon ñu ngi sant bu baax askanu Darou Mousty. Lii nag mbégte la ci ñun, di woo rek patriote yëpp, rawatina le mouvement jigéen ñi, parce que jigéen ñëpp ñu mobilisé wu ak jeunesse bi, ñu ñëw comme ni ko ndigal jëfe. Ñun président Ousmane Sonko lañ am, président Ousmane Sonko la ñu topp, lépp lu mu woote ña nga ci. Kon njaayum carte nii gis nga fii nii ñëpp mobilisé wu nañ, te incha Allahu rabbi nii lañ ko fas yéene di wëyal, incha Allahu rabbi. Am ci nag mbégte mu yaatu, ñëpp adhéré wu Pastef, ñu jënd carte yi, voté en masse, voté le 2029, incha Allahu rabbi, ñu fal suñu président Ousmane Sonko, le président de la République du Sénégal. Bu ko defee yéene ci Sénégal mu man ko matale, ndax am na yéene ci réew mi. Gis nañ taxawaayam 2 ans yi mu def primature, gis nañ taxawaayam ci Assemblée nationale. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom bi sàmm ko te aar ko ba yéene mat sëkk. Di sant nag jigéen ñëpp, ndax ñu ngi ni mobilisé wu. Di sant tamit ndaw ñi ñëpp, ñu ngi leen di sant mobilisation bi. Waaw, man li may wax rek mooy Darou Mousty, ñun suñu leader Ousmane Sonko dafa am lu mu woote, muy jub, jubal, jubbanti, ànd ak moom ci projet boobu di ci dox. Kon ba tey askanu Darou Mousty, fa ñu tegoon Ousmane Sonko ba tey ma nga fa. Te ñun ñëpp nañu gën a jàmbaar, gën a góorgóorlu, ndax ñun suñu objectif politique de développement la ñu politique, mooy politique boo xam ne dañ ko jëmale ci développement dëkk bi ak lu wër département Kébémer. Te président Ousmane Sonko loolu mooy mébétam. Def na kéem lay kàttanam ci jub, jubal, jubbanti, ci la woo ñëpp. Kon ñu ngi woowaa Darou Mousty yëpp, ñu gën a foog, ñu gën a bàyyi xel suñu leader, le président Ousmane Sonko, ndax ku bëgg Darou Mousty la. Bañ naka ba kenn ku tudd sëñ Abdou, ku tudd sëñ Abdou Mbacke tudd, ndax kër bu mu am ci Darou Mousty moom dafay wax sax danaan Darou Mousty sama dëkk la. Moom ak fa mu dëkk rek, Ziguinchor ga mu jóore, moom ak Darou Mousty la yemale. Kon du ñu def rek patriotisme bi nga xam ne moom la woote, na patriote ñëpp wuy, na ko patriote yëpp wuy ci loolu. Ñun nag suñu yéene ci Darou Mousty kanam la jëm, lu ñu man ñu ngi koy def fii ci Darou Mousty. Wax dëgg Yàlla, ñuy def suñu kéem lay kàttan di dem ci poste yi di ko équipé. Lu ñu man ñu ngi koy def, muy équipement hôpitaux yi, poste de santé yi ak li wër département Kébémer. Ñu ngi dem ci école yi di fa yóbbu ay matériel ngir jàppale, ngir gën a ñëwal éducation bi. Ñu ngi former femmes yi, ñu ngi leen jàppale ci wàllum financement. Lu ñu man ñu ngi koy def, te kanam la jëm, incha Allahu rabbi. Te loolu lépp rek ngir bëgg askanu Darou Mousty, yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci ñun, yaakaar jooju wéy. Ñun développement Darou Mousty ñoo ñu ñor, ay patriote la, ñun ñëpp moo ñu ñor. Kon nañu gën a laxasaayu, àndandoo topp ci vision bi nga xamante ne si la moom la président Ousmane Sonko woote, takk ndigg li gën a jaajuwaat.